M28 News.
Aoudu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bihi nastain wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak ñun seen web TV M28 News, ñu ngi am mbégte dellusiwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy faral di def ak yéen. Tey nag muy gëstu ak jàngat, ñu koy defee fii ci barab bu tedd bi di Daarul Muxti, di ci fas yéene dalal Sëriñ Ahmadou Mbacké, di gëstukat, di jàngkat, waaye it di bindkat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Maxtaar. Jërëjëf mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu yépp. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel ci weeru sell wi nu ne. Borom Daarul Muxti nag moom moo doon rakki Sëriñ Tuubaa ja radiyallahu anhuma, doon mbokkam moo xam ne ñoo bokk wenn wayjur wu góor, waaye mën nañ ne itam ñoo bokk wenn wayjur wu jigéen, ndax ñoo bokk sëñ Momar Anta Saly. Waaye itam ku ne xam na ne Ahmadu Soxna Busa moo ca lañ daje ñoom ñaar ci seen wetu wayjur wu jigéen, mi jur sëñ Soxna Xafsa Mbakke, mu jur maam Faati Isa, mu jur borom Daaru Muxti moom Ahmadu Soxna Busa. Waaye itam moo jur maam Astawaalo, mu jur itam soxna maam Jaara Buso, mu jur Cheikh Ahmadu Bamba radiyallahu anhu. Kon mën nañ ne ñoo bokk lépp. Borom Daarul Muxti nag ma nga feeñe fële ca Saalum, ca Poroxaan, foofee la feeñe. Wax nañ ne li gën a wér ci net lii mooy foofee ca Poroxaan la gane àdduna, waaye nag ña ngi ko joxe aw tur fa ñuy wax Njaabakunda. Njaabakunda ak Poroxaan sorewuñ. Njaabakunda nag léegi ci biir Gàmbi la bokk. Dat bi mu feeñ itam am nay wuute. Mag ñi nga xam ne ñooy sunu magi dëkk beeg ñoom, bi borom Daaru Muxti génne àdduna te sëñ Mbàkke Buso ñëw fi, dañ ko waxoon ñu mu xoolal leen dat bi nga xam ne ci la feeñ. Sëñ Mbàkke Buso def ijtihaadam ba wax ne daal 1283 ci gàddaay gi ci la feeñ, di 15 fan ci weeru gàmmu. Loolu mag ñëpp ci lañ dëppoo woon, amul benn wuute. Loolu nag buñ ko xoolee mi ngi tolloog août 1866. Waaye jafe-jafe bi ci am mooy dañoo wax ne ak feeñam dafa dëppoo, dafa tolloo ak xeex bi nga xam ne mooy bi ñuy wax maarakatu Paate Badiane, xeexu Paate Badiane bi nga xam ne moo amoon ca Paoskoto, ca wetu Nioro, diggante ña Maba Jaxu ak force coloniale yi fi nekkoon. Xeex boobu nag mi ngi amoon ci 30 fan ci weeru novembre ci 1865. Loolu jafe-jafe la boo xam ne tax na nga dégg ñenn ñi wax ne 1865 la, ñenn ñi wax 1866. Waaye lu mën a xew moom, ak feeñam moom foofee ca Poroxaan la, ñu joxe ko tur ca Njaabakunda. Borom Daaru Muxti, waajuram sëñ Mamour Anta Sali, bi mu feeñee rek mën nañ ne sax wax nañ ne sëriñ bi ay bis gi nga xam ne ci la feeñ, bis bu set daana ñëw wër néeg bi jàng alquranul karim. Fekkoon na itam muy def, muy jàng alquran bi ñu koy wax feeñ na itam da ko fekk ci muy jàng alquran ba toll ci li suñu Borom wax ne: "Wa axi Haarunu huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni." Wax na ni foofu la ko fekk. Mu dal di koy bindal nag asabul munjiyaat, mooy ay alxuraan yoo xam ni mag ñi yàgg nañ ko bind, di ko bindal tout tànk buy doo ko feeñ.
Waaye itam ñu tudde ko Ceerno Ibrahim Kan mi nga xam ne Sëriñ Basiiru wax na ne moo yeesalal Maam Mor Anta Sali al wirdul qaadiri. Loolu wax na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Ceerno Ibrahim Kan nag kenn la ci sëriñ bu baax la woon, nitu Yàlla ku mag la woon itam. Nga xam ne kenn ci buuri Fuuta yi ku ñuy wax Abdul Bukar Kan moo ko faat. Moom ci biir jàkkaam lañ ko faate. Ay xar baax yu baax bari sax am na ci. Sëñ Mat Lamin ca An-Nubzatul Mubaaraka nettali na ngir nga xam fonk gi ko Maam Mor Anta Sali fonkoon, mooy mas naa ñëw gane si Maam Mor Anta Sali, mu fonk lool, ganale ko. Ba mu demee bay dem nag, génn ba tolloog néegub sëriñ bi, di ko xamal ne ko: "Fii de sama doom ju ma am yaakaar moo fi dëkk, dama bëgg nga ñaanal ko." Ne ko mbukkut ak gone yi ci des. Wax ko ci wax, sëñ bi sax moo ko nettali, wax ne booba maa ngi ci biir, xamuñu ne maa ngi ci biir, waaye booba maa ngi ci biir. Nee na bi ñëwee ba tolloog bunt bi, mu ñaan ne ko incha Allah, wax ko ci ay wax, Yàlla dana am tawfeex, wax dig ko ci ay wax yoo xam ne mi ngi ci An-Nubzatul Mubaarak. Loolee Ceerno Ibrahim Kan moomee nag moom lañ tudde borom Darou Mouhty. Moom ak njabootam wax na ne bàyyi na ku ñuy wax Ousmane Kan. Ousmane Kan am na ku fi bàyyi woon ku ñuy wax Alhaaji Mouhamad Ousmane Kan. Yaakaar naa njabootam ba léegi ñi ngi fi. Kon kooki lañ ko tudde. Mu doon koo xam ne itam bi mu tollee ci war a jàng Alquranul Karim, sëriñ Maam Mor Anta Sali da ko boole ak sëñ Maam Cheikh Anta, jox leen sëriñub daara buñ daa wax sëriñ Ñang. Waaye at rek la fa def, at rek la fa def, mu jëli ko jébbal ko sëriñ bi. Moo tax nga dégg sëriñ Moussa Ka di wax ne Bàmba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la booloon ba am ndam. Bàmba ko jàngal alquran, moo ko def kàng fóore, jàngal na ay fóore te mës la doore. Sëriñ bi nag kon boobee la ko tàmbalee taqoo, taq maanaam nga xam ne fu muy jëm da ko yóbbaale. Ni sëñ Moussa wax ne buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba. Mësula fanaan àll, du génn daara ja, day rafle te yelwaan ba xëy am daraja. Bàmba ko yor yar ko ci waxtu sigari te mësula tàggoog moom li waxtu kibar yi. Daw ko may sax mu dem ca kër jigéen ña, ndax da ko daa wax ne bu ñu lay aayee jaxasoo ko jigéen, sa ak kër jigéen ña, sa néeg ndaye tax. Nga wax ne ni moom la ko daa wax. Moo tax sëñ Moussa wax ne mësula juum ba tàbbi néeg Maam Faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan laayaati. Sëñ bi noonu la ko taxaw woon. Njàngum xam-xam mi itam, mboolem mabaadi ulum shar'iyya moo ko jàngal, tawxiid ak fiq ak tasawuf yëpp sëñ Tuubaa ko jàngal. Waaye nag am na at moo xam ne yebal na ko Njaxate ca sëriñ bu mag boo xam ni kilifa yu baax ci réew mi ñu ci bari jaar nañ fa, ñu di ko wax sëñ Mor Birama Jaxate. Njaxate fi mu ne nii da wax nañ ne dafa xaw a dugg ci Louga, ndax ci peggi Louga, ci dawaax yi Louga la bokk, nga xam ne xaw naa dugg ci Louga. Foofee nag jàng na fa lu mel ne naxwu ak aruud. Déedéet, Mor Birama Jaxate Muxtasar Cheikh Xalil la fa jàng. Waaw, waaye nag Alqaadi Ma Jaxate Kale moom la jëlee tuuti ci naxwu ak aruud. Waaw, bi muy dem ca Mor Birama Jaxate nag def nay way yu neex yoo xam ne da ko yóbbaale, nuyoo ko ko, may tàmbalee: ala cheikhi hada al waqti sayyidi jiilihi salaamun faridun la yubaara bi mislihi, salaamun kama miskun wa wardun wa ambarun ala cheikh Ibrahima misbaaxi ahlihi, nafa aljahla an hadi al araadi jamiiha kama tantafi bilbadri zulmatu laylihi, fa kam jahilin qad saara faxlan mubajjalan wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadlihi. Bayit yu neex yoo xam ni bi mu ko jàngee ba noppi di ko ci nuyu ak di ko wan li ko yëkkati, di wane itam su wàccee boppam itam ak toroxlu gi nga xam ne moo war a nekk ci jàngkat, wane ku xamul dara la, ku ñëw di xamlu si, te kii mu ñëw moom ni ak leer weer, leeru jant bi ni muy dàqe, wala leeru maanaam weer wi bu demee ba mat ni muy dàqe lëndëm gi, noonu lay dàqe réer ci nit. Kon kooku loolu, ala ayuha almaqsuudu min kulli mawtinin wa yaa man yasiru xumru baxran saylihi ataaka garibun min biladin baidatin fala taxfulan an dal garibi li jahlihi. Waaju xam ne ab doxandeem la, tumuranke ñëw na, nanga ko dimbali. Wa kun li aban barran rahiman wa nasihan fa abqaaka rabbul arshi xaawiya jazlihi. Sëñ ba nag ca la ko tontoo ne ko daal, donga bii de bu ma ko laalee, sama loxo bu ko laalee rek, li ma bëgg duma ko am. Loolu lii firndeel xam-xamam nag, dinaay wax ne boroom xam-xam yi ñoo ko seere. Ñaare ba sëriñ bi itam daana ko wóolu ci tontu ay laaj. Sëñ Musaa Ka nettali na Laaj yoo xam ni ay kilifa yu bawoo gànnaar ñëwoon nañ doon ko laaj sëñ bi, mu boole leen ak borom Daaru Muxti. Waaye sëñ Moussa da wax ne keroog la maam Ceerno lijjanti naar ya, tasaare maanaa ya te laalul mool ya. Loolu mooy kon lim jàngoon da ko mokkaloon, du loo xam ni day dem di xooli téere ka ñëw. Borom xam-xam yi nga xam ne itam ñoo jamonoon rek moom, ñoom ñoo ko seereel xam-xamam. Gis nañ ñoom ñëpp, tàmbalee ko ci Muhammad wala Ihmidi Daymaani, day wax ne: aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihliisihi ni'mal kitaabul munazzalu, aw anna xadiit al Mustafa bi shuruuxihi lada daarihi lil mubtagiina muxassalu, alaysat furuucu lmalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu, wa amma tasaanifu llugaati wa naxwiha fa taksuru fi daari limaami wa tujaxalu. Nee na téere yëpp a ngi fi, téere alxuraan yeeg ulumul quraan yeeg ulumu tafsir yëpp neen da nga koy fekk ci bërëbam bi. Téere xadis yi moom ak suruuxi xadis yi nee na noonu. Furuul maliki yi nee na moom it moom loo ci bëgg rek da nga ko fekk fi moom. Am na ku ñuy wax Muxtaar al Xasan yi daan wax ne naahijun nahja laqdamina xabirun bi maani al xadiisi wal quraani. Nee na xabiir la moom Cheikh Ibrahima Faty ci maani alquran ak xadis, ndax boo waxtaan ak moom rek da nga gis ne kii ku géeju la. Loolu it mën nañ mag ñëpp tam, ku mel ne Cheikh Momar Sey Lampum Njàmbur, loolu la wax: huwa cheikhu maa fi lxalqi bil ilmi wa tuqa nadirun lahu. Yaa ne xam-xam ragal Yàlla, gis nga noonu la ko seerale. Cheikh Ibrahima Diop Machari loolu la wax ci moom: fa kam min jahilin ataahu ilman wa dillilin hadaahu ila siraati, wa man ataahu li ilmin aw tilaabi hudan aw li nadan yalqa baxran saara musdaxiran, in udda lil ulama wal kurama nudara fa ma tuaddu lahu min baynihim nudara. Mi ngoog ba ci ku mel ne sax Muhammad as-Suufi: wal ulumu al mahmudatu turan qad xawaaha min qabli til awqaati. Na xam-xam yi am solo yëpp Yàlla defal na ko ko mu am ca lu doy sëkk njëkk muy nekk kilifa. Waaw, buñ gisee Muhammad Abdullah Alawi mi nga xam ne itam ku ne xam na ko, wax ne xassala ba muy wax ca téere ba mu def ca sëñ Fallu ajam ga, wax na ne xassala ilma ammihi alfahimi baxri alulumi cheikh Ibrahimi aljaamii alfaiqi kulla maahiri fi kulli ilmin batin wa zahir. Kon jëmmi xam-xam moom sëriñ bi moo ko jàngal, waaye Yàlla dogal na moom bindut. Man dinaay wax sax ne bu ma gisee ñu koy nuróo leeg Seydina Haruna, xam nga sëñ Moussa daa ne bu Bàmba doon Moussa mu dem Haruna, seeni mi rek yooyu mbir nuroo na. Waaye fenn laa gis ne fa lañ nuroo, mooy Seydina Haruna. Xam nga Seydina Moussa moo ñaan suñu borom def ko yonent. Noonu ma waxe aay bi moo njëkk: wa axi Harun huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'i. Nga xam ne moo ñaan suñu borom def ko yonent. Waaye Seydina Haruna ci biir alxuraan fu mu dem mook Seydina Moussa, Mousaay wax. Xam nga Seydina Moussa da wax ne man sama làmmiñ leerut, moo tax mu ñaan mu Haruna huwa afsaxu minni lisaanan, moo ma gën a leeru làmmiñ, dama bëgg nga boole maak moom mu dib yonent di ma dimbali ci lu fu mu àgg. Waaye fi ne boo gisee alxuraan ba alxuraan jeex, boo dem ba mu demee ca Firawna fu mu mën a dem fi ne Seydina Moussa mooy wax. Nga xam ne Seydina Haruna fi ne xëy na mi ngi ko doon jàppale ci li ko Yàlla yónni, waaye waxul fenn, maanaam gisuñu fu mu wax foo xam ne moo wax. Maanaam buñ demee ca Moussa, ca Firawna, Seydina Moussa mooy jël kàddu. Si Cheikh Ibrahima Faty itam ay waxam ak xam-xamam da ko dëxëñ ci biir xam-xamu sëñ bi ak waxi sëñ bi. Moom bindul. Fi ne tey bu du woon ak ñim jàngal ak mag ñi nga xam ne ñoom la ñoo seere ci ñoom borom xam-xam yi, ab xam-xam sax fi ne ba nit mën na ca sikk. Waaye gis nga sëñ Moussa Ka wax bi mu wax, wax na ne ñi nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi, xam nga wax na ñim fi jàngal, nga xam ne boo gisee yoon wi mën nañ ne borom xam-xam yu mag yépp jaar nañ ci moom, wala boog ñu ku ci jaarut ci moom it da nga jaar ci ku jaar ci moom. Waaw, fi ne am na ñoo xam ne da leen di jox al xam-xam, sampal leen kër sax ginnaaw bi, mooy ba sëñ bi nekk ci géej gi. Mooy sëñ ñim jàngal bari na, sëñ Amar Fall Mbakke, Cheikh Mouhamadul Moustapha am na lu mu ko jàngal, Cheikh Mouhamadul Basi, Cheikh Mouhamadul Fadil noonu, sëñ Masamba noonu, sëñ Mor Roqe Bousso, ñoo ñëpp kenn ku ne am na jaar na. Xam nga mag ñi niñ daa jànge rek, dañ daa jàng fii aslëf dem jàng fee leneen. Ku mel ne sëñ Fallu wax na ne jaar na sëñ Mamour Jaara, waaye gis nga Cheikh Mouhamad Abdallah Alawi itam wax na ne xasala ilma ammihi Cheikh Ibrahim. Dégg nga xam ne kon jaar na ci moom bu wër, jàngal na ko lu bari. Sëñ Balla Coro noonu, sëñ Madun Penda, sëñ Madun Moxtaar Diop, sëñ Moxtaar Bintaloo, Sëñ ma Bañi Njaay, sëñ Mamar Sey, sëñ Masamba Asta Diop, sëñ Samba Asta Diop ak sëñ Cheikh Corok ak ñu bare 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 ñoo xam ne ci mag ñi jaar nañ ci ñoom, te ñu ci bari sëñ bi leen yebal ci moom. Gis naa sax lettre boo xam ne sëñ bi da ko wax ne ko ginnaaw boo defee say farata ba noppi, sëg naafila na jëm ci jàngale xam-xam. Waaw, loolu kon genn wet la ci biir sëriñ borom Daaru Muxti, muy wetu xamlu ak jëfe xam-xam ak fonk ko ak jàngale. Ginnaaw bi la taxawal nag ay daara yu bare bare yoo xam ne mënoon nañ cee ñëw ñoom moom it. Borom Daaru Muxti, dëkk bii di Daaru Muxti, sëriñ bee ko digal mu sanc ko. Lettre bi mu ko digale woon mi ngi fi. Lettre bu gàtt la boo xam ne da ko wax ne ko ginnaaw bi mu ko nuyoo ak nuyoo yi nga xam ne moom la yellool, mu wax ko ne ko nag digal naa la nga sanc dëkk boobee. Kon loolu mooy xam ne kon dañ cee waxoon njëkk, faqad azintu fi binaayi tilkal madinati. Foofu lu bare ngi ci, mooy wax ne ko foofu Madina. Kon moom dana xam na ne xam nga Madina ak xariya bokkuñu. Dëkk bu ñu doog a sanc mënta nekk Madina. Madina mooy dëkk bu mag bu am lépp li mu war a am. Kon sëñ bi xamoon na ne dana mas a doon dëkk bu mag bu am lépp li mu war a am. Ñaareel bi itam fii tilkal madinati, wax ko ci bërëb baag yëpp wax ko, mooy xam ne kon jëkkoon nañ cee wax ñoom ñaar. Waaw, wax nañ ne joxoon na ko ay xàmmikaay yoo xam ni da ko wax bu doxee ba ak bërëb sàngam foofee la. Wax ko itam na fi gas ab teen, wax ko ne ko wasmuha Daarul Muxti, tur wi mooy Daarul Muxti. Sëñ Abdul Xudoos daana wax ne lettre ba Sëriñ Xamsatu Jaxate la ko joxoon, waaw, ngir mu indi ko. Yaakaar naa loolu sax wax na ko Cheikh Abdou Lahat ne ko dëkk boo xam ne day sa wayjur moo joxe tur wa, sa ki ñuy wax nijaay ci yow moo indi lettre ba, dëkk boobu de loo fa bëgg dana yomb ci yow. Ba tax na sëñ am sa wax nañ ne sëñ bi ba mu bindee lettre bi da wax ne ndax mas ngeen a dégg tur woowu? Ñu ne ko mës ñu koo dégg de. Mu ne fortuwuma ko de, fortuwuma ko. Daarul Muxti, gis nga tur, ndax Muxti ci turi Yàlla la, waaye xam nga tur wu nëbbu la, bokkul sax ci 99 yooyu nga xam ne moo ñëw ci xadis ba. Kon lettre boobu mooy li sañ ci dëkk bi. Borom Daarul Muxti ba mu jotee lettre ba rek dafa dal di xëyee Mbàkke Kajoor. Fekk na boobu Mbàkke Kajoor moom demoon na ba nekk fa, ba am fa maanaam tawfeex ju kawe, xéewal yëpp am fa, barke ba sëñ day wax loolu. Mag ñi dañ daa wax ne nuñ mën a jógee foofu ñëw fii moom jaaxaloon na leen, ndax bu dañ fa bañ fa ba mu fa jógee delluwaatut, dafa xëy rek ñëw ci la sañ ci dëkk bi. Ni mu ko sañcee itam, sëñ Basiru Anta ñi nga wax na ci téeréem bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim fi ayyaamihil xaalida, wax ne lu mat 300 nit, am na beneen riwaaye boo xam ne wax ne 200 nit ñoom la yebal, yoo xam ne ku ci ne am na mi ngi toll ci 30 at. Waaw, 200 nit, am riwaaye boo wax 300 nit yoo xam ne ku ci ne 30 at ci lay toll, waxambaane la boo xam ne am na mi ngi toll ci 30 at la yebal ci bërëb bi, nga xam ne ñoo xëyandoo ñëw. Mais bi ñu fi ñëwee itam fekk nañ fi góor gu ñuy wax Mouhamadou Lamine Ndiaye. Ñu laaj ko waaw fii ndax nit mas na fee bay? Moo ne man dey mosuma dégg ku fi ku ko defi tool fii daal, mosuma dégg ku ko moom di fi bay. Sama baay it nee na ma mës a dégg ku ko moom, te moom nee na boobu mi ngi am 105 at, moom sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye moom yi, te baayam it nee na dund na 100 at. Nga xam ne kon 200 at yooyee ko jiit daal xamuñu ko fi bay. Mu doon dëkk boo xam ne nag dëkk bu mu fonk la, nga xam ne bi mu fi nekkee mosu fee nangoo jege. Jamono bi mu fi nekkee sax am na peste boo xam ne jamono peste ba nga xam ne nit ñi booba feebar moo amoon boo xam ne tey kum laal dañ lay ber kër gum dëkk itam, yaag say bagage yëpp dañ ko jël lakk ko moom. Ku faatu itam daanaka dañuy lijjanti ba denc la rek, waaye kenn du la jege ndax da doon wàlle. Peste boobu dugg na dëkk bi. Bi mu duggee ci dëkk bi te metti lool, daanaka xaw a laal dëkk bi, nga xam ne tuxoo na fi sax, wax nañ ne randu tuuti ay yoon, waaye nanguwut a bàyyi bërëb bi. Wax na ci jamono joojee am na mbokkam moo xam da ko wax ne ko yow day ginnaaw Yàlla defal na la am nga fu ne bërëb Mbàkke Kajoor, am nga fa kër, léegi sanc bii ginnaaw sanc nga ko ay yoon, yaa ngi nii mu jafe lool, te nga dellu fa te xam ne li Yàllaa ko dogalut.
Mooy leen fii day ndigalul Sëñ Tuubaa moo fi indi woon, te li feeg jotootuma ndigal lu ma fi jëlee du ma fi jëlee mukk, du ma fi jóge mukk, dara du ma fi mën a toxale. Moo tax wéra di googee noonu la ko muñe bam jeex, mu ñëwaat sancaat ci bërëb ba ko sëñ bi waxoon. Muy bërëb boo xam ne bërëb la boo xam ne tur wi wuyu na borom, ndax moom borom Daaru Muxti sëñ bee ko tudde adudil ayman, ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bi mataabi. Dafa wax ne ko yow sama përëgum ndeyjoor, leetar bii bu ñëwee wala téere bii bu ñëwee, na nga ko terale tuub dellu ci Yàlla. Loolu sëñ ba sant ña ngi fan yee mi ngi may nettali ne mag ñi masoon nañ ci werante ndax adudi ci kitaab yi la aju, maanaam kitaab yi, ida ataaka adudi kitaab yi, ndax kitaab yi badal la ci adudi wala déet, ndax borom Daaru Muxti la jublu wala alquran la jublu. Nee na góor gu baax gu sant Siise wax na ma tur wa, nee na ma gisee naa ak moom sax booba ña nga ca daara ja, waaye moo ne leen bu ma demee njaareem de dinaa leen ko laajal. Nee na ba mu demee Yàlla dogal sëñ bi génn ak takkusaan, ba mu génnee rek mu daal di ko koy laaj. Nee na sëñ bi yëkkati loxoom ne ko Ceernooy sama përgum ndeyjoor. Ñoo xam ne kon adudi kon borom Daaru Muxti la ci jublu. Maanaam përgum ndeyjoor boobee nag nga xam ne mooy moom ku ne xam na ne bokkut ak jëmmi zahir yi ñu gis, loola mbirum baatin la. Waaye përgum ku ne xam ne loxol ndeyjoor mooy joxe, moo tax dëkk bi mu tudde ko Daaru al Muxti. Al Muxti mooy Yàlla mi nga xam ne mooy joxe. Kon loolu ay junj la yoo xam ni yu am solo la, ba tax na fi ne ci mujjug fi ne bërëb bi du woon benn dëkk rek, ma ne 40 kilomètre la. Sëñ Paate Jeng dafa wax ne 40 kilomètre yu wér la Cerno tooloo maa ko wër, danaa ko wax waxin wu wér ngeen xam ne kooki kenn la. Lew wi mat na 40 kilomètres carrés yoo xam ni moom moo fi dëkk aku njabootam. Fi ne dëkk yi nga xam ne ñoo fi wër yëpp, ñii ay njaboot, ñenn ci doom wala ci magi taalibe yi. Waaye ci mujj gi nag sëñ bi da leen waxoon, daa waxoon mag ñu bari ne leen ngeen dem dëkkeek Cerno. Fi ne boo gisee sëñ Maxtaar Binta Lo mi ma waxoon am na fi ab dëkk, sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma Firdawsi am na fi, sëñ Adama Sàll, mag ñu bari boo seetloo am nañ fii ci lew bi. Moo tax fi ne lépp lañ daa bay. Fi ne sëñ Basir Abdou Xudoos mi daana ma wax ne sëñ Ahmad Saxiir Lo mu baax ma moom kokki, nee na mas na koo nettali ne ko dañ ko mas a yónni ba muy ndaw, mu dugg tool boo xam ne nee na dugg na ca yoor yoor ba tisbaar nar a jot te génn ko. Nee na ma ne tool bu toll nii da xanaa bàyyi Ceerno mi may dégg rek moo ko mën a am. Nga xam ne kon da nga xam ne kon lépp lañ daa bay daanaka, maanaam fu ne dafa teg jëmm, ñoom ñëpp ñuy liggéey. Moo tax sëñ Paate Jeng di wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege, daal di lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la, loo mën a mel du la, loo mën a mel du la ñaaj, loo mën a amit du la laaj, te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la. Noonu la doon doxe fii ci dëkk bi. Gis nañ nag gaa yu baax yëpp seet si nañ ko fi. Gis nañ sëñ Mat Jaw Paxa, sëñ Mouhamad Jaw Paxa, sultaanul aarifina, wax na sultaanu zur sayidan kallat jaxaajihatun an qadrihi wa bihi lillahi iqnaatu. Ak li mu wax ne daarun udifa ila al mu'ti ka jannaati fi l ardi wa tuuli wa naamaai wa naati, daarun ida nazalat ahlul ilahi biha naalu munaahum wa naalu baadu minnaati. Wax ne kër la goo xam ne dëkk la boo xam ne sultaan, yow mi nga xam ne yaay sultaanul aarifina, yaay sangub ñi xam Yàlla di seen buur, na nga dem seeti dëkk boobee, ndax kat foofee dëkk la boo xam ni mook aljana sorewuñ ci wet yëpp. Nee na dëkk la boo xam ne nitu Yàlla foo wàccee rek la muy bëgg lépp dana ko am, kon nanga ko siyaare ji. Loolu moom man moom mooy liñ teewlu. Sëñ Momar Sey Lampum Njàmbur itam lu mel noonu la xaw wax, ak ñeneen ak ñeneen. Jërëjëf Cheikh Mokhtar. Màggaluk Daarul Muxti mooy 15 fan ci weeru baraxlu, ci la ñuy màggal, di ci fàttaliku daje bi sëriñ bu mag bi daje woon ak Cheikh Ibrahima Faati ca Ndar. Sëriñ bi, bi mu ñëwee ci réew mi, xam nga mi ngi fi agsi ay daanaka soriwul 9 fan ci weeru baraxlu, waaye dañ ko dal di yóbbu Dakar, taxawul, dañ ko daal di yóbbu Ndar, taxawul Dakar. Moo tax foofee ci 15 fan yi nag ci weeru baraxlu wi la dajeeg borom Daarul Muxti, daje bu njëkkam. Fekk na moom ba muy jógee Ndakaar rek la yable ne nañ ko woolu.
Tax nag borom Daaru Muxti daal di waaj dem fekki ko Ndar. Bis boobu ñu daje woon nag day bis bu rëy, ndax fekk na borom Daaru Muxti gëj koo gis, te borom Daaru Muxti Yàllaa ko def muy ko bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko seereel ne ayyuhal madbuuxu bi xubbina, ne ko bëgg bu doon ab paaka dañ la cee rendi, bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi. Nga xam ne moom dundam gépp Sëriñ Tuubaa rek la xam, mësta xam keneen fi ne, mësta xam leneen. Sëñ Musaa da wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko. Nga xam ne moom rek la xam. Kooku nag buñ teqalikoo lu mat juróom-ñaari at, loolu xam nga ku ne xam na ne mettit lay doon wu rëy ci koo xam ne daa bëgg jëmm ju mel ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam du ko mën a muñ moom. Loolu nag moo tax gisewaat boobu gise bu rëy la. Wax ne ne keroog dañoo yendoo waxtaan, bàyyi mbooloo mi ci biti, bu ba tisbaar jotee ñu génn julli tisbaar, delluwaat ci waxtaan wa ba takkusaan, ñu génn julli takkusaan, delluwaat ci waxtaan ba timis, ñu def noonu, gee itam ñu génn julli delluwaat ci. Wax ne dañoo yendoo waxtaan keroog. Borom Daaru Muxti di ko leeral lim fi bàyyi woon ak lim ko bàyyee woon. Sëriñ bu mag bi di ko leeral itam yoonu tukki wa. Cheikh Abdul Xudoos Mbàkke nettali na ne sëriñ bi bi mu ñëwee ba Daaru Manaan di xoolaat bagage yi, warga yi nga xam ne dafa desoon sax, nga xam ne da doon tàngal te ba mu des, da ko faa bàyyi, laalu ci dara. Ba mu ñëwee nag mu génneel ko ko, sëñ bi da caa yéemu ba ne ko: "Waaw Ceerno, lii de dama xamul am loo jàpp la wala maandu la." Nee na sëñ Abdul Xudoos nee na àgg na ci wax ko ne ko bu lii de boo demoon ma boo demoon ma des fi, xawma sax nii nga ko defee dinaa ko mën a dinaa ko mënee noonu am déet. Nga xam ne kon lam ko dénkoon sàmm na ko sàmm gu rëy. Am na naaru gànnaar Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi da ko gàttal ci rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al azkiya tilka sinin. Maanaam lam ko dénkoon moom lépp la ko sàmm. Loolee nag la ñuy fàttaliku ci bisu 15 ci weeru baraxlu. Waaye bis boobu yeneen tawfeex da ci am, ndax ku ne xam na ne nisfu Saabaan, muy 15 fan ci weeru baraxlu, dafa bari lu ci xew. Maanaam jëmmi weer wi rek, weeru baraxlu rek, xam nga ne yonente bi da wax ne aw weerama, aw weerama. Donte loolu buñ ci duggee am na xadis yu ci bari, ay shawahid yoo xam ne mënoon nañ cee dugg di gën a yem, waaye li ci gën a rëy mooy aayab salaatu ala rasulillah ci la wàcc, ci weer wi la wàcc. Am ñu wax sax ne ci guddi googu la wàcc. Te Sëñ Tuubaa mooy ki jëmmal, dégg nga, salaatu ala nabi. Te salaatu ala nabi gis nga ko, maanaam moom mooy jaamu Yàlla goo xam ne sunu borom sax da koy def: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonente bi lim daa woor ci weer wi, Soxna Aysa dafa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu xatta naqula laa yuftir, dégg nga, wa yuftiru xatta naqula laa yasuumu, walam arahu fi shahrin akthara minhu siyaaman fi shaabaana, kaana yasuumu saabaana illa qalila, bal kaana yasuumu saabaana kullahu. Loolu ay riwaayaat yu bare la yoo xam ni ñëw na ci, maanaam sixaax yi, waaye riwaaya bii ma ci wax mooy riwaaya bu Nasaa'i, imaam Muslim nettali na ko ak Buxaari yaakaar na ak ñeneen ak ñeneen, muttafaq alayhi, Buxaari nett na ko, Muslim mi ngoog. Kon day weer woo xam ne weeru yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax ba tey mën nañ ne weeru yonente bi la, ndax fi ne yonente bi ku ne xam na ne ba mu jógee Makka ñëw Madinal Munawwara, ndax diiru mu nekk Makka buñ daa julli Baytul Muqaddas lañu daan jublu, waaye booba juif yi itam foofa la ñuy jublu, te bëggula bokk ak ñoom ay jëf, tax na mu daa xool rek asamaan si, ñi mootu wax dara ci ay tegginam. Waaye suñu borom xam ne daa bëgg ñu wëlbati ko kaaba gi ngir muy jublu kaabatul musharrafa ca Makkatal Mukarrama. Waaye ci bis bii nag, ci bis bii ci la ko suñu borom wëlbatil kaaba gi, mooy bisu nisfu min saabaan, 15 fan ci weeru saabaan, ci la suñu borom wàcce aaya ba: qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa xaytu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Digal leen bu ñuy julleeti nañu jublu fële ca Kaaba. Loolu Qataada mi nga xam ne Ibnu Diamata alxaafid qudwatul mufassirina wal muhaddithina, Saaxibu sayidina Anas ibni Malik radiallahu anhu noonu la ko waxee. Saabaan itam ci lañ ko xaral weer wi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Iqtarabati saatu wanshaqa al qamar, xaru weer woowu wax ne ci biir saabaan wi la am. Am na ñu ne sax ci nisfu saabaan ba tey ci la xew. Kon yooyu yëpp bu àndee dañuy wane ne ci la maanaam weeru yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, waaye weeru Sëriñ Tuubaa yi la tam, weeru Sëriñ Tuubaa la. Bala ma cee ñëw ni mu nekk weeru Sëriñ Tuubaa mooy dinaa wax ne fi ne am na ñu wax ne sax inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, laylatin mubaaraka am na ñu ne mooy nisfu saabaan. Loolu al allaama al xaafid al mufassir Abu Abdillahi al Qurasi Ikrima mawla sayidina Abdullah ibn Abbas da cee dogo wax ne moom laylatul mubaaraka foofu ci aaya bi mooy an nisfu min saabaan. Loolu da cee dogo. Am na lu xaw a jege 20 xadis ak juróom nangam, lu xaw a jege 30 xadis yu ci rot ci guddi gi, guddi gi nisfu saabaan gi, yoo xam ni bokk na ca li yonente bi wax ne inna Allaha azza wa jalla yanzilu laylata nisfi min shaabaana ila samaai dunya fa yaghfiru li akthara min adadi shaari ganami kalbin. Wax ne suñu borom day wàcc ci guddi goog yi. Dégg nga, am na beneen riwaaye boo xam ne day wax ne day wàcc ila ba ca bëccëg ba itam. Xam nga guddi gu ne suñu borom mujj guddi gi dana wàcc, waaye ba guddi gi yëpp lay wàcc ba buñ xëyee mu jege nit ñi. Wàcc googu da koy def mooy jege rek nit ñi ba ila ghurubi shamsi, ba jant bi sox. Di wax naan am na benn riwaaye boo xam ne day wax ne suñu borom day jooru di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala mustarziqun fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, ala kaza ala kaza xatta yatlua shams wala taxruba shams, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy suñu borom day wax ne ana ku bëgg njégal ma jégal ko, ana ku bëgg wërsëg ma jox ko ko, ana ku yorey nattu te bëgg caa génn ma génne ko ca, ma defal ko jàmm, ku bëgg nangam ma jox la. Noonu lay wax diirub guddi gi yëpp ak bëccëg bi. Kon guddi la goo xam ni dafa bari lu ci xew, ginnaaw suñu borom da ciy wàcc, dégg nga, te dana ci jéggal nee na lu toll ne kawar yi ne ci jur gi ne ci banu kalb. Banu kalb mooy giir gi gën a ëpp ci giir yi, ñu mel ne fi nga ne wolof yi wala alpulaar yi nga xam ne ñoo gën a bari sax moom, fulaani yoon yi, maanaam lu toll noonu jur gi ñu yor nga ne lu ñu toll ci nit Yàlla dana leen jéggal ci guddi googu. Kenn rek la Yàlla dul jégal mooy koo xam ne ak coxar moo ne ci xol bi, wala kuy bokkaale Yàlla ak dara ak yéen a demee. Lu xaw jege 30 xadis rot na ci di wax wàcc gi suñu borom di wàcc ci guddi gi, dégg nga, ak yi ci xew nga xam ne moom lu ko gën a rëy amut. Guddi gu rëy la koo xam ne suñu borom yonte bi daa wax ne bu ida jaa bu ñëwee moom guddi googu, fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha, na ngeen taxawee guddi gi dundal ko, dégg nga, waaye bëccëg bi neen ko woor. Loolu riwaaye boobu moom riwaayatu Ibnu Maajat. Xadis bi ma njëkk a wax Tirmisi moo ko nettali ak Ibnu Maaja, ak ne bee ma wax ne bee ma mujj wax ne kon moom ki ko nettali mooy Abu Daawuda ci sunanam yi. Kon loolu lépp nag bu àndee beneen mbir da cee xew mooy sëriñ bu mag bi ci la feeñ ci 15 fan ci nisu Saabaan. Loolu it mënoon naa la cee indil ay firnde yu gën a yaatu, waaye gàttal gi mooy wér na ci waxi sëñ bi waxi mag ñëpp ne sëñ bi ama shara la feeñ. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana ca Irwa ak Nubza yëpp inna waxi al allaama alxaaj Xaamid Ibnu Usmaan al Fuuti Tulliri bi wax ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariat al muxtaari ama sharaa. Ama sharaa mooy 1270. Loolu itam sëñ Mbàkke Buso loolu la wax, ma ngi ci Nubzatul Mubaaraka ci 1270 yooyu. Sëñ nettali am na nettali yu ñu jëlee sëñ Mbàkke Buso itam yoo xam ne day wax ne sëñ bi daa mas naa jaa mas nañoo wax ne ci sharaa lakum mina diin, mu wax ne sharaa ca laa feeñ. Kon mboolem nett lépp day dëggal ne ama sharaa moom ca la feeñ 1270. Sëñ Moussa Ka itam loolu la wax 1270 jooju. Te sëriñ bi ca Bamsasin Cheikh sëñ Modou Awa Ndiaye, sëñ Mat Lam ñu Dagana ci al minaxul miskiya fil xawaariqil makkiya wax na ne sëñ Modou Awa Ndiaye nettali na sëñ bi wax na ko ca Bamsasin muy 1342 ne ko man sama dund moo ko aaye suuratu Sumar ñooy tolloo. Te boo tàmbalee 1270 di wàññi bu Bamsasin ca la sëñ bi am, dégg nga, 72. Suuratu Zumar dafa am wute, ñii dañuy wax ne 72 la, ñee ne 75. Sun mag ñi am na ñoo xam ne dañuy bind 72, waaye am na ñu bind 75. Gis naa ci mbindum sëñ Mbàkke Buso ñu bari ci mag ñi.
Bu dee Xafs moom ñoom ñëpp 75 moom lañu koy, moo tax jumhurul ulama ñoom dañuy wax ne suuratu Zumar ay yi 75 la. Te ginnaaw at mii mu ko wax ci la am 72, te teg na fi ñetti at, woom sa sin la dem, xam nga. Kon loolu 75 yi la doon junj. Kon loolu mooy wane ne te léegi fekkee 75 kon la sëñ bi def ci kaw suuf, fi mu ne mënta doon muharram wa, ndax bu fekkee ne muharram wa da ngaa bëgg ne ca la feeñoon rek, kon 76 lay doon, day ëpp. Boo tàmbalee nag 1270 moom ba wam sa sin day doon 75 yoo xam ne ñaari weer ñett rek moo ci tege. Loolu mooy gàttalug gëstu boo xam ne bu yàgg boo xam ne def nañ ko ci. Mooy sëñ bi daal mi ngi feeñ 15 ci weeru baraxlu wi, muy nisfu saxbaan, dégg nga, ci 1270, tolloog 13 wala 14 ci weeru mai 1854. Loolu ci lay am 75 yooyu nga xam ne moom la wax ne moom la am ci suuf, kaw suuf. Léegi nag am na yeneen i dat yu bari yu ñuy wax. Am na ñuy wax bisub gaawu 20 fan ci muharram, waaye loolu jafe-jafe bi mooy 74 rek lay am ci kaw suuf, nga xam ne du mat 75 yi. Te 1270 ci itam, ndax loolu ba ñoom li ñuy wax wen, maanaam 1272 la ñuy wax ñoom ci dat boobu. Loolu day wuuteeg saraa ji, day wuuteeg itam lim bi mu am ci kaw suuf. Am na ñuy wax bisub alxames 15 ci weeru saxbaan sax, waaye 1271, waaye ñooñu it ba tey saraa ji mooy dàqu, ama saraa ji, dégg nga, donte 75, 75 dana mat. Am na ñuy wax bisub àjjuma 15 ci saxbaan 1273, waaye ba tey bu waa sëñ bi 72 rek lay am, nga xam ne ba saraa ji ba tey day dàqu te du mat 75. Léegi nag borom xam-xam yi jot a bind itam, boo gisee ñoom ñëpp saxal nañ ne sëñ bi ci 15 ci baraxlu moom ci la feeñ. Tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Abi ci xayaatu Cheikh Ahmad Bamba bi mu bind, wax na ca loola ne 15 ci weeru baraxlu 1270 moom la ci saxal. Ba tey am na nett lu ñu jëlee ci sëñ Saliou ak sëñ Abdoulaye yuy firndeel loolu. Ba tey sëñ Mbàkke Abdourahmane, boo gisee Rawdu Rayaahin rek, téere yi mujj génne yëpp ñoom loolu lañ ci mujj saxal. Sëñ Mbàkke Abdourahmane téere bi mu bind ci Cheikhul Xadim qabla al ghayba al bahriya, gis nga loolu la ca saxal, ànd ko waa Rawdu gépp, mooy 15 ci weeru baraxlu 1270. Cheikh Abdourahmane Lo moom sëñ Moustapha Lo itam ci ad-Dikra al Mi'awiya wax na ca ne, wax nañ ne 15 ci weeru baraxlu la. Sëñ Alaaji Mbàkke itam as-Safwatu Siyar lu loolu yi la ca wax. Loolu nag boo gisee ñu di ko wax ni, liñ ci jublu mooy nit Yàlla yàgg nañu wax tajalli al azam buy am ci biir nisfu Saabaan, mooy feeñu fenkatu leeru Yàlla goo xam ne mëdët bu ci am nuuraani boo xam ni bu rëy la. Boo demee ca naatul bidaayaat wasful bida wasfu nihayaat bu Cheikh Maal Aynayni, gis nga ba muy indi ñaanu nisfu Saabaan nga indi na ca: ilahi bi tajalli al azami fi laylati nisfi min Saabaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin hakimin wa yubramu, asaluka an takshifa anna min albalaa'i ma na'lamu wa ma la na'lamu wa ma anta bihi a'lamu innaka anta al a'azzu al akram. Di ñaan ci at tajalli al azam luy am la ci biir boobu. Sëñ bi sax bi mu ñaan gi ba mu ko wayee, gis nga wax na ca biir ne: rabbi bi xurmati tajalli al azami fi nisfi min sha'banina al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu. Nga xam ne kon am na tajalli bu ci am. Tajalli boobu yi nag danaay wax ne lu gën a rëy feeñu sëriñ bi ci bis boobu, te gisuma keneen nitu Yàlla gu ñu wax ne moo ci feeñ, xawma ko ci ña ko jiitu. Loolu moo tax maanaam man Yàlla def na ma tawfeex ma di murid dëkk Daaru Muxti, waaye bu ma dëkkutoon Daaru Muxti du ma ko bàyyee kenn. Bis la boo xam daal murid yëpp ko bokk, ndax Cheikh Ahmadou Bamba ci la feeñ, radiyallahu anhu wa ardaahu. Loolu nag moo tax sëñ Fallu Mbakke mu baax ma, waa Daaru Muxti sax ci njëlbeen bis bi borom Daaru Muxti génnee àdduna moom lañ doon màggal, waaye sëriñ Fallu ci jamonoom moo leen digal ñu indi ko ci bis bi nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi gisee woon ak borom Daaru Muxti ca Ndar, wax leen ne mbégte moomee dara da koo féetewut kaw. Ñaar bi itam bis ba day bis bu rëy bu mat a màggal. Sëñ Fallu leen wax loolu. Sëñ Maxtaar Sàmba Jóob ma àndoon ak borom Daaru Muxti demoon fekk sëñ ba Ndar itam, fekk jataay boobu, moom it fekke na màggal gi 5 at la, ci di firndeel ne daje gi lu amee woon noonee la, ci la bokk. Loolu daal kon noo ngi ñaan daal buñ ca àggee itam niñ koy dundale bis rek mooy ni ñuy dundale bis yu baax yëpp.
Taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, na ko sëñ Saliou Mbacké daa waxee ca gàmmu. Te mooy maanaam màggal Tuubaa gi, xam nga sëñ Saliou dajaa istidlaal ci loolu, wax ne niñ koy dundee mooy lépp loo xam ne sunna nangu na ko rek, mooy jàng alxuraan ak xasiida ak zikr, istighfar ak salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne rek, dégg nga, xeet tudd Yàlla la. Sëñ Fallu Mbacké wax ba muy wax màggal Tuubaa loolu la ci waxoon. Waaye ba tey des na ko dundal ci jokk bokk ak siyaare waaju baax, moo xam waaju baax jooje kuy dund la wala ku génn àdduna. Bërëb bi itam am na bërëbi siyaar, ku fi ñëw mën na faa dem siyaar fa, te mooy fu mel ne Baytul Mahmour ak Maqaama Ibrahim, bërëb bi borom Daaru Muxti la, ak yeneen bërëb yi nga xam ne des na ko siyaar ci bërëb yi. Nit ñu baax ñi fi ne itam nga siyaar leen sa kem kàttan, loo fa mën itam ci jàngal Xuraan ak xasida ak istigfaar nga def ko, te bañ fee mooy Yàlla. Ndax mooy Yàlla kat ku ko def ci bërëb yi nga xam ne de moom xam nga daa am bërëb yoo xam ne loo fa def ci lu baax Yàlla da koy ful, waaye loo fa def ci safaan it noonu lay gën a diisee. Kon loolu rek moom lañ ci dénk sunu bopp, di ko dénk ñëpp, di ñaan Yàlla mu àggale na ci ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërë ngeen jëf. Kon li moo doonoon waxtaan bi ñu seqoon ak Serigne Ahmadou Mbacké Darou Mouhty, mu waxtaan ak ñun ci waxtaan bu am solo mu aju ci Serigne Mame Thierno Ibra Faty Mbacké, ndaamal daaru fii ci Darou Mouhty, ci digganteem ak ku tedd ka Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye ni nga xam ne noonu la sàkkoo xam-xam, ginnaaw xam-xam bi it ni nga xam ne noonu la doon jàngalee ñi nga xam ne jaar nañ ci ay loxoom, dëkk bu sell bii di Daarul Muxti ni mu ko sañcee ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ak ni mu fi nekke woon ak ni mu yare woon njaboot gi, waaye it ak ni nga xam ni noonu la doon liggéeyee ak noonu la doon jàngalee ni naka la ñuy liggéeyee ak naka la ñuy sàkkoo lu lew. Dellu siwaatut ci solo si nga xam ni bis bu tedd bii di nisfu Shaaban am na ko ci dundal gi ñu koy dundal fii ci dajeem boobu ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Kon lii moo doonoon gëstu ak jàngat fii ci Daarul Muxti, ñu àndoon ci ak Serigne Ahmadou Mbacké. Di leen sant, di leen gërëm ci topp gi ngeen di topp suñuy waxtaan ci seen web TV M28 News. Di sàkku it ngeen di abonné te topp chaîne bi.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.